Asalaamaaleykum mbokku internet yi, nuyu nañ leen di rafetlu saa su ne seen ànd ak seen dégloo ko 5 TV. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Xibaar yi ñu dooree ko ak jafe-jafe yi nga xam ne rek mbënn mi def na ko jamono ji fii ci réew mi, rawatina fii ci Ndakaaru. Loolu tax nag président Macky Sall daal di yëkkati lu tolloog 3 milliards ci suñu koppar nar koo jagleel 10,000 famille yi nga xamante rek jamono ji nag amuñu fu ñu dëkk, rawatina nag seen lépp yàqu. Ci bile seddale nag dina ko tàmbalee lu tolloo ko 20,000 jàpp 40,000 ci famille yooye. Li ni mel nag mi ngi koy def rek ngir jàppale askan wi, ndax jamono ji ku nit amul foo dëkk amoo loo lekk jamono ji. Loolee nag niki démb la ko tàmbale ci gox yi nga xamante ne ñoo gën a loru fii ci Dakar, bokk na ca Kër Massar, ndaxte ndax mi foofu la gën a touché ci réew mi. Beneen xibaar mbokk yi soxala procès Lamine Diack te mu nekkoon patron de l'athlétisme mondial. Moom nag Lamine Diack, ginnaaw buñ ko àttee woon ci juin ba ñu weesu ba daal di ko daan 4 atu kaso ak lu tolloog 1 million euro la waroon fay. Moom nag ñu ngi koy toppee ci wàllum association de corruption active ak massive, waaye tamit abus de confiance, waaye tamit xaalis bu takk bu mu yëkkati daal di ko jox doomam kii di Massata Diack te mu yoroon wàllum marketing boobee di I2AF. Nag moom tey jii nag lay jàkkaarloo ak 32e chambre correctionnelle ba Paris. Moom nag mu ngi am 40 at, 57 at la am. Tey jii nag la ñuy xam ndax dañ koy tëj ci kaso bi wala sax dañ koy bàyyi. Li ni mel nag am na lu bari loo xam ne yàqal na ko ci image am, waaye tamit ci carrière ki nga xam ne rek xamee woon nañ ko ci wàllum sport fii ci Afrique, rawatina ci àdduna bi. Beneen xibaar mbokk yi bokk nag ci li nga xamante ne rek mooy nag dicté yi nga xam ne jëloon nañ ko wàññi li nga xam ne mooy passager yi dugg ci wàllum tata dem dikk yeeg yeneen oto yi. Te loole li ko waral rek mooy mbas mi di Covid 19 ba mu fi yegsee ba tey daanaka lu bëri dañ ko daal di teg suuf rek ngir bañ mu law fii ci Sénégal. Mu mel ni ki démb ku yore wàllum ministre de transport nag yëkkati na yooyee restriction tege ko ne rek di xamale usagers yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy jël tata yi, ne léegi am nañu droit nag taxaw ci biir oto yi, tata yi, bus yi, car yi, waaye nag du weesu 10 nit, ndax gis nañ ne jamono ji askanu Sénégal ñu ngi sonn ci wàllum nga jël oto dem nit bi. Daanaka bu 18 heures jotee rek da nga gis arrêt day fees dell, te oto bu ñëwee ñëpp dañuy daw rek ngir mën a am foo ñibbi. Li ni mel nag moo tax rek ñu daal di yëkkati yooyee kàddu, waaye nag jàpp nañ ne du tere nag ñu daal di jëfee digle yi nga xamante ne moom la waa kër docteur santaane ngir ñu mucc rek ci mbas mi di Covid 19. Kon nag mbir maa ngi noonu, ñu tàmbali di dugg ci tataay, waaye nag du weesu 10 nit comme niñ koy waxee. Beneen xibaar soxal nag wàllum taw yu métti yi ak bâtiment yi nga xamante ni ñu ngi daanu bu ñu jógee tamit dina niki démb ca Fass Gueule Tapée bu nekkee ca commune bu Gueule Fass Colobane. Moom nag benn dal moo fa daanu ca booru 20 heures nag, daanaka na mun nañ wax ne sax amul kenn koo xam ne gaañu na fa, waaye tamit sax woon nañ amul ay dégâts matériels yu fa am. Bi mbir mi amee nag, ki nga xamante ne mooy préfet bu Plateau nag daal na fa ñëw di Jibi Diallo ak maire bu commune di Ousmane nag Ndoye, rawatina sapeur pompier ak ñii di waa police, ngir rek ñu mun a saytu rek ak nan nañuy def rek bu jëlee famille ba fa nekkee. Waaye bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne rek mooy le sous-préfet, moom nee na rek dina jëlee famille yooyu daal di leen dugal ci benn centre ñu ngir gannaaw bu ñu amalee ab étude ak naka la ñuy def ngir mën a jëlee fi li fi daanu. Bañ ko laajaatee rek dafa xamle ne ci wàllum tabax yi nag, tabax yi jëleetuñ ko au sérieux comme niñ ko daan defee, waaye tamit ñi nga xam ne ñooy luyee nit ñi seetatuñ ci bâtiment, waaye seen xaalis rek la ñuy toppatoo, te loolee baaxul ci famille yi nga xamante ne dañ fay duggee. Kon nag lu muy wax rek mooy képp koo xam ne da ngay luye na nga seetaat si fu baax fi nga xam ne mën nga faa dëkk, ndax de du la jural benn jafe-jafe. Beneen xibaar nag soxal nag lii di tabaxum jumaa ju mag ji ca Tiwaawoon. Mu mel ni nag taalibe yi fëgg nañ seeni bopp ak seeni poos nag daanaka niki démb, niki altine bi ak démb ak tey ji rek dajale nañ lu tolloo ko 4 milliards ci suñu koppar. Ginnaaw rek bu ko xalif bi yëkkatee kàddu yooyu jëmale ko ci taalibe, mu mel ni nag liggéey bi dootul am taxawaalu. Pare nañ rek ngir boobee juma daal di pare, ndax dafa yàgg, ca atum 1904 la woon ba tey ji. Jamono ji bu ñu sukkandikoo ci journal Témoin mi nga xam ne moo indi bile information, moom nag jàpp nañ ne jamono ji taalibe nag seen loxo jógewul seen poos nag, ñi nga yëkkati di sotti xaalis rek ngir ñu mun a parel bi juma. Beneen xibaar soxal nag association bi di Touba ca kanam nag, ñoom nag ginnaaw liggéey bu rafet bi ñu amal ca Touba ngir rek mën fa jëlee ndox yu taay nekkee foofu.
Fu laata magal bi di tàmbali niki démb nag, ñaari ouvrier, maanaam ñaari Baay Faal rek ñoo fa ñàkk seeni bakkan ginnaaw ba ñuy gas kàmb yi nga xam ne foofee la ñu bëgg a def rek ngir ndox mi mën faa jaar. Ginnaaw bu ñu bindee benn communiqué de presse nag daal di ko xamal askanu Sénégal ak ki nga xamante mooy xalif général des mourides, ci noonu sax li ni mel terewul ñu daal di continuer seeni liggéey. Xalif général bi nag daal na yëkkati ay kàddu di jàlle ñi nga xam ne ñoo faatu ak seeni famille, waaye tamit di jàlle nag ñëpp koo xam ne rek communauté mouride nga bokk. Mbokk yi, mu nekkoon li gënoon a fës ci xibaar yi. Duñ def dara lu di leen jaajëfal te di leen wax ngeen daal di abonné ci suñu chaîne bi di 5 TV ngeen di am xibaar yi wër te wër, waaye tamit lépp luy xew ci réew mi ak ci bitim réew. Jërë ngeen jëf.